Xale yaa ngi nii.
Bantamba c'est le meilleur.
Alburax gi yendu lañ woote.
Loolu moo gën.
Ma ne loolu mooy yoon sax.
Idée bu baax la. Même bu ñu jeexul añ sax gars yi dañuy ñëw ah.
Bu ñu xamee fi ñuy jaar rek heure bi baax.
Yow la ñu àndal.
Maa ngi seen
Sa liggéey dafa rafet.
Alburax bu ñu woote woon 8 heures dañuy dem. Ñu ngi fi def lu kenn deful nag actuellement nii ah.
Aziz Ndiaye mooy borom Zador, moo yor ceeb bi, moo yor diwlin ji. Am na gars yëpp ñëw mu jox leen ndékki, añ, réer añ mun na ko.
10 heures ku xëy def ndànk sañsa ba jekk dem lamb.
22 juin doon bés bu spécial ci làmb. Sa Thiès mooy Zarko. Sénégal yëpp dañ leen di invité. Restaurant yi gën a chic, gën a mag Dakar ñooñu.
Salaamaaleykum mbokk internet ñi seetaan si Albourakh TV, maa ngi leen di nuyu baax a baax, di leen jaajëfal, di leen ñaanal jàmm ci baax a baax te di ko sàkku ci yéen, di leen naan déwénati ci tabaski bi ñu jógee, di leen naan ku ci nekk li nga bëggoon sa xol yaakaar naa yàlla defal na la ko. Ah, xar yi ñëw na. Tey jii nag maa ngi fii Caaroy fekk si sama papa Père Khadim Ndiaye, ma nuyu ko, fas yéene waxtaan ak moom ci tabaski bi, waaye waxtaan ak moom si xaalis bi nga xam te ne dañ ko dóor, waxtaan ak moom si làmb ji ñu jëm. Père Khadim, maa ngi leen nuyu, bàyyi la nga nuyu ak internet yi.
Waaw, Ndeye Mbacke, maa ngi lay fay. Boo gisee ma njëkk laa nuyu, sa tur wee tax Ndeye Mbacke, man lu sant Mbacke rek dafa bokk ci sama xol. Di la nuyu, di sant yàlla, di julli ci yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant suñu ñeenti waajur, di sant sëñ Mouhamadou Mountakha Mbacke Xaadimu Rasul, yàlla ñu ko yàlla fayal te mu yàgg fi te wér. Di sant Baye Bamba ak Rasul, sama xarit, sama kilifa, sama confidence, muy Baye Bamba ak Rasul. Ndeye Mbacke, xam nga kooku kenn la ci man, di ko ñaanal yàlla na ko yàlla may wér ci barke Makka ji, ci barke Arafat bi, ci barke Tabaski bu sell bi. Di nuyu soxnaam si nekk Makka, yàlla na ko yàlla indi. Di nuyu ñaareelam bi Mbacke Balla Aysa, yàlla na ko yàlla jubóole ak boroom këram, ñoom ñëpp yàlla taxawu leen ba dara bana manqué. Ndax Baye Bamba ak Rasul day kenn ci man, di sama kilifa. Ndax damay wax ni moom ginnaaw yàlla ak yonent bi mu wéyee, bu loon moom mu ñaaw. Kon yàlla na ma ko yàlla fayal ci barke Serigne Saliou Mbacke. Di nuyu Sana Camara, professeur bu mag bi ci États-Unis, mook soxnaam madame Sana Camara mu yiw mi nga xam ni góor gu baax koo gis rek jigéen ju baax nga ci ginnaawam di ko gunge. Kon madame Sana Camara, yàlla bu ñu seddale dara ci sa ginnaaw, yàlla na la yàlla jubóole ak sa borom kër. Sant naa la bu baax ba ci kanamu yàlla. Di sant Abou Guèye Séri Thiané, di sant sama xarit yu baax yi Laay Pata Fora, di sant Mansour Ba mu père Ba. Waaw, yàlla na ma ko yàlla fayal bés yi mu jëm, yàlla na seddu guy te am réussite. Kooku père baay baayam, borom yaay ju baax ji, di ko nuyu bu baax, di nuyu sama xarit yu baax yëpp, xam nga, di leen sant, di nuyu moo Ndiaye directeur. Moo Ndiaye directeur sax laay mujjee, ndax kooku ci sama kilifa la laay mujjee, ndax am na lu ma la ñamal léegi. Di nuyu ki nga xamante ni mooy Baye As Ndaw, borom Ndoukoumane, borom Cobra. Boisson yi ñu indi ci lamb ji benn baaxu ci de, def leen ci attention. Bu Baye As Ndaw day wàcce tension, baax na ci diabète, baax na ci lépp, mais yeneen boisson yi baaxul de, sa tension day yéeg.
Moo gën te wóor.
Waaw, bu Baye As Ndaw Cobra, barki Serigne Fallou Mbacke, billaahi barki laa ilaaha illallah, ku ko jël xam ne boisson yi bokkul ak yi. Baye As Ndaw, yàlla na yàlla borom alxuraan, yàlla na yàlla yàggal sa taxawaay. Kooku dama koy xoolal comme Baye Bamba ak Rasul, ay doomi daara lañ. Xam nga, di nuyu moo Njaay directeur borom restaurant du monde, dafa jox liiru jaan sama xaalis ci tabaski bi. Yaa ngi dégg, ci tabaski bi na ko joxal ma xaadim, comme na ma ko Baye Bamba ak Rasul defale woon, ma yëkkati jox ko moom, dara manqué wu ci. Ay junni yu bëri la ma Baye Bamba ak Rasul yëkkati jox ma, ma jox ko ko. Tey ñu jox ko sama xaalis ne ko joxal xaadim, ma ñoo ko jàppale ci tabaski, mu ne ko fuux. Waaye li bettu ma ci ñoom, ay sàcc lañ.
Fuuf mooy lan?
Lekk, xam nga, fuux kay mooy lu ñu naan dana ko kuraax.
Liiru moo def loolu.
Waaye xam nga ni yow yaa Ndeye Mbacke, yow xam nga jikkoy liiru, yow xam nga nu bu baax, yàgg nga suñu biir, xam nga, yàgg nga suñu biir, yow xam nga ni kii sàcc la, trian la. Waaye nag nii la mën a def. Waaye rakkam ji dafa am lu ko doy.
Xam jan
Rakkam ji ka daan jàppale Balla Gaye am na lu ko doy di.
Sakho Ilimaan.
Waaw, rakkam ñi, rakkam yëpp am lu ko jàppale, am na lu leen doy. Kii Zarko la jël, kii jël tarkindaa bi, sànni tàccu lañ am. Moo tax fi ne nii defaluñ liiru jaan dara. Sëñ Cissé ko mayum xar, sëñ Cissé mu sëñ Babacar moo ñu may ñun ñëpp ay xar, gor soosu taalibe sëñ Babacar boobu. Kon nga xam ne dafa yàgg géejawaay. Maa ngi lancé nag procureur ak waa BIP yi nga xamante ni ak ci nga xam ñoo nekk. Ndeye Mbacke, sama fu la laay wax de, damay Sénégal gépp laay lancé défi. Moo njaay directeur série bu ñëwee Sénégal te fayuma dinaa ko ñuus. Nañ ma baal nag ci kaddu gi, damay wax lu leer nag.
Mbaa état du ko saisir.
Waaw, gis naa macca sax, gis naa macca dem ci ak gétt, ñoom ñëpp kenn Balla Gaye jëndulu ci kenn xar, ndax combat bi mu am nii capital lépp li mu amoon def yokku na ko, yokku na ba yokku li buri vaccin yi mu doon jaay. Xam nga buri ay vaccin ki Lagos lay jaay, yëpp yokku na ko def ko ci combat bi, yoratuñ dërëm. Ndax Zarko ngi xaar rakk ji, xam nga, c'était sama mi ngi xaar mag ji Balla Gaye. Waaw, xam nga sàcc yi ay sàcc lañ. Yow wee Ndeye Mbacke yaa ma gën a xam ne
Liiru yow bi mu lekkee sa xaalis yow nan nga def, loo ko wax?
Dama ko duma jël.
Bu ma koy du ma jël. Te avant loolu dañ doon déggante. Di nuyu Mafal Baye Fall bi ma nga ci États-Unis Mafal. Moom it maa ngi koy nuyu di ko sant di ko gërëm Mafal. Waaw.
Père Khadim, liiru mu ngi di la seetaan, lan nga koy wax?
Yóbbu nga toog foofu de. Barki sëñ Tuubaa Mbàkke bi yóbbu nga toog foofu. Dama lay teel a wax. Monument buy sàcc man maa ngi koy doo gis man monument buy sàcc man xoolal ci digg mbedd mi laay defee émission. Yàgg nga maa jël fi Ndeye Mbàkke tey dañuy fàttali ko cosaan. Ndax yow da ngaa bokk ci man. Waaw, xale bu loxoom set nga. Di nuyu sa borom kër. Xale bu loxoom set mosu ñoo dégg ci yow zéro faute. Xam nga wute nga ak ñeneen ñi ma xam. Soq moom aw ma dara lu ma koy wax. Soq Waaw.
Soq lu si yoonam. Soq lum la def?
Soq defuma dara.
Dafa nangu sa woo bi.
De sama kooku man ay faru rab la ñu yor dañ ñëwoon ay faru rab ndeke faru rab yëpp mooy soq.
Nga ne soq lum def?
Soq bi muy bëreeg Franc gis nga njuug mi mu doon njuug di dosé noonu ndeke boobu pël bu rafet la doon sarme.
Bi muy bëre Franc lum
Yéen gis ngeen ko. Gisoo biñ ko daanee pël la doon xool fi mu nekk. Gisoo contre Mama Lamine dégg nga lu ko pël wax? Bis combat bi bis boo ko ñàkkee nag moom suñu mariage du am. Boo daanoo dee boo daanoo doo ma takk. Moo tax gis nga Mama Lamine buñ ko rofoon dooley gaynde dooley mbaam xuux jësit ak yëpp billaahi du daan soq. Gisoo soq ni mu ko santoo ci combat bi.
Ba xam la teg jeexal.
Ndeke soq lim nekk ci lamb ji dosé yëpp di wane ay saay sag yëpp ndeke soq teg na bët pël bu rafet. Soq bëgg lu baax te xam yàkkamti saay saay bi nga doon. Soq buy njuug sax gis am na fu mu doon njuugee ñëw ba ci pël mu rafet naan teg tegin teg di dosé boobu pël la doon charmé ndeke yow yaa ngi am combat capital di charmé bañ daan la. Ah jar na ko nag pël jar na ko. Xam nga nag yéen nag moom macha allah wax dëgg yàlla samay jarbaat lañ. Te wax dëgg yàlla yàqu leen fi defu leen fi yu ñaaw. Yow it Ndeye Mbacke yow it nan la la maye ndeke yow li ngay ñëw fi di ma jël reportage yëpp sa xel yaa ngi Maroc. Booy kii neexut liggéeyal da ngay xëy suba mun la ma nga ci jëkkër ji. Waaye liiru moom bu tegee tànkam fii barke Sëñ Tuubaa Mbàkke naa ko ñuus.
Liiru jaan baal tooñ kii sama papa la.
Sàcc la. Da bul ma bàyyil tooñ lii sàcc la. Lii déformation de alal la. Nañ waxante dëgg lii déformation de alal la. Xam nga déformation mën nga waxal nit ki lu dul dëgg mais lii def ma déformé. Sàcc la. Waaye nag nii la mën a mel nii la fi nekk woon sax. Xam nga xarum la dëggeer daaw bi ñu ko joxee da ko doon jaay. Bi ko sëñ Cissé joxe waaw sëñ Cissé mu sëñ Babacar bi ñu ko joxe xarum la dëggeer te boobu la dëggeer natt bi dal ko da ko bu ma ci jàppaloon mu jaay ko. Yéen da ngeen a xamul liiru nii la mel sàcc la. Monument bi géejawaay gi waaye am na lu ko doy combat mi yi ñu jëm.
Mais yéen ñaar jubóo woo leen fi woon ay temps ba jubóo ba ngeen ne da ngeen réarranger arme de guerre yi def la paix.
Waaw la paix. Mais yow wuy ma tabaski bi nan lay ñëwee? Ñu jox la mu njaay xam nga dafa baax borom restaurant du monde. Waaye nag maa ngi wax mat leen seen restaurant boobu fa ñuy xam nga ku reer ba pare da ngay am fooy fayee kees gi. Billaahi yow mat leen maa ngi lay teel a avertir seen kees googu bu yóbboo ngeen moytu ko. Dégg naa fan yëpp foofu lay reere guddi gi. Billaahi da ngeen xëy mu sàcc seen kees gi daw ak moom ñëw ci Sénégal. Sàcc la.
Loolu ëpp na ay grand liiru baal sama papa delloo ko xaalisam. Si loolu la.
Bu ñëw fi ma koy ñuus daa ma ta wax bu wàcc aéroport xanaa mu wàcc fële Gambie. Mais fii moom bu yeboo policiers yi bu yeboo ñu préparé pour manote ma te xam ne dinañ xeex ma ak moom ci aéroport bi.
Doo leen si yegg dina delloo sa xaalis ba si noonu rek. Balaa may dugg si li nga xamante ni mooy actualité bi xew si làmb ji, yaakaar naa ñëpp déggandoo nañ ki nga xamante ne mooy Reug Reug dafa dugal médical. Ba mu ko dugalee cool yi bari woon na, am na amul day tappale tappale mu daal di ñëw fi nga xam ne mooy CNG ci li ñu force suñu weewu béy ñu ne CNG confirmé ne li nga xam ne mooy médical bi. Père Khadim nga dégg loolu ba nga ko déggee du mu la def?
Nga ni CNG.
Ci weewu béy dégg na CNG confirmé na médical.
Waaw confirmé na ko. Di nuyu Malick Ngom xale bi loxoom set mu mën a bokkee ki mag. Di nuyu la grande dame ministre sport Khady Diène Gaye suñu ministre bi titel jigéen ju mën góor. Gis nga barki dem li Sénégal def ñu félicité Khady Diène Gaye. Xam nga xool barki dem rek li suñu rakk ji ministre président CNG li mu def Casamance ci drapeau chef d'État bi nga xam ne ñëpp la teral. Kon yàlla nañu yàlla jàppale taxawuñu ba réew mi naat dellu ci ay situation yu lëwal yu kawe ci barki Sëñ Tuubaa. Metti na nag mais Khady Diène Gaye ñi ngi sa ginnaaw tey ñi ngi sa ginnaaw ëllëg. Yàlla la yàlla taxaw. Médical bi amul dara luñ ci amul dara coow amu ci. Ay mbëri géwal lañ ko seqal yoo xam nga leen. Bàyyi géwal yaay géwal mooy kan? Déggool xam nga ni géwal la.
Càppacooli bi.
Càppacooli géwal la. Daa dodom ba yàqu mënta wax. Daa redoublé woon maître bi mbéj ko moo tax mu dodom mu dodom. Yaa ngi dégg? Ñoom ñoo fi njëkk a gaañu. La ña leen saytu ñoo ñu saytu. Saytu nañ sama doom. Jóge na Dubaï ñëw na. Indi na xool nañ médecins yi boole nañ ko ak ay médecins yu différents. Yëpp xool nañ ko. Barki Serigne Fallou Mbacké. Billaahi wallaahi tallaahi. Seexul Xadim laa lay giñal ak màkk ji ak tabaski bi. Su fekkoon dañ koo seet gisuñu woon ci moom loolu maa njëkk a génn dal ci kawam. Ndax xuleel xaq mu loo kaaram waran dëgg yàllaa ko moom. Te sama bàmmeel rëg-rëg du ma fa fekk. Man maay xam la may tëdd ci sama biir bàmmeel. Kon kenn jaralu ma wax ay fen.
Mais ndokk yàlla nag bi mu ñëwee, ndax Reug Reug kenn mësu ko xam ci triche. C'est la première fois kenn mësu ko xam ci triche, nañu waxante dëgg. Kooku jàmbaari fekk tëdd la, doomi caaree la. Xam nga comme lii dal na nag ba gis ngeen ba bi ñëpp am coow li, amatul dara luñ ciy wax. Ñi ci nekk di wax mooy ñi nga xamante ni fii la taxaw, fii la kii seen benn booy bu dëkk Pikine génn ne waa caare yi am na kuñ ne kuñ jagleel pour mu dem seeti CNG, médecin CNG bi, médecin CNG bi, médecin CNG bi, xam nga pour mu wax ak pour ñu wax ak man mii la doon wax pour ñu dem corrompre médecin CNG. Yàlla xam ne ni médecin CNG bi mënu ma leen daa xees wala daa ñuul, xaw ma ko sax.
Yow defoo loolu.
Koo xamul noo koy corrompé. Su ma naree corrompre nit ci sama dund, yàlla na doon fa batu fital bu may yóbbu yomal xeyam. Adduna jaralu ma ko, nit jaralu ma ko.
Père Khadim, su loolu laa ñëw, yaakaar naa ne géwél yi moom ku dugg si ñoom dugg nga si oto bu amul arrêt.
Géwél gu géer gu yàqoo raw géwél, nañ dugg ci man.
Yéen ba Boy Niang defee lii ne dafa malaat, waa CNG ñoo ko confirmé aussi, mais da ngeen a bañ ne non jekkuwul, dugg na fi génn fi, dafa daw tàppet la.
Non, xam nga lu tax loolu?
Moo tax yéen seen bos moom nekkul daw.
Laaj ma lu tax, laaj ma lu tax. Dafa jóge fii ba Côte d'Ivoire, yàq xaalisu Makan, dem ba Côte d'Ivoire, te ñun xam nañu bi muy dem Côte d'Ivoire du bëri. Loolu rek lañ moo tax ñu ne dafa daw.
Léegi rek li mu def nii nag moom bi promoteur def na ay affiche am, def na publicité, dugal na si xaalis bu nekk.
Rek lu mu def, lan la def? Waaw, non, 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 Makan moom wax dëgg yàlla kuñ yar la, xale buñ yar la. Di nuyu Abdoulaye Ndiaye, wax dëgg yàlla ñoom luñ ci wax war nañ koo wax ndax metti na ci ñoom. Wax dëgg yàlla nañu waxante dëgg rek, tey ku jëloon sa place teg fa Makan di nga xam ne lii metti na. Kon dañ koy ñaanal yàlla na ko yàlla dimbale, taxawu ko, jox ko xolu muñ, ndax Makan fa baayam tegoon tànkam fa la teg tànkam. Nañu waxante dëgg rek, xale brave la, xale bu yaru la, xale bu joxe cër la. Abdoulaye Ndiaye nekk ci wetam di ko jàppale, kon duñ mën lu dul encourager leen, xam nga. Waaw, waaye nag promoteur yëpp Mansour a fi ne, mooy la capot, bokkul ak ñoom.
Ragal féetee xañ a wërsëg.
Jullit la, non, dafa jullite, waxtu du ko raw, te du lekk àq, te du yabal ay nit ñuy xas nit wala ñuy tooñ nit. Mansour ma ngi ci ruqam di liggéey. Kooku pap père baay yaay père baay baayam, boo demee yaayam muuraay ga ngay njëkk a gis. Waaw, kon nga xam ni ñooñu dañu nekk nit ñu baax, xam nga, yàgg a def lu baax, yàgg a def social. Mansour bi mu duggee ci làmb sax lañ commencé xam ni Mansour mi ngi def ay social, mais Mansour yàgg naa def social. Xam nga ku xool jàmbaar ni ko père coiffé rek di nga xam ni macha allah spécial.
Père, su loolu laa li ñëw ba léegi, bu ñu génnee sa doom bi, yaakaar naa yow sa doom bi moom ñoom ñoo jax lëmbale mi. Ñu ñëw ci Siteu tarkindaa bi war a bëreeg Balla Gaye 2, le lion de Guédiawaye, ki ñu koy woowee empereur bi.
Waaw, waaw, waaw.
Fawzeyni, ñi dégg temps yi Siteu génne ay kaddu yoo xam te ne ni yu xaw a déplacé wu envers Balla Gaye 2.
Kàddu yu mel nan la? Kàddu yi moo tey ba teyaatoo na wax lu ko neex.
Père nag dégg nga ko nag,
Waaw, ñoo ko njëkkee, ñoo ko njëkkee. Guerre guerre la fii, xuloo xuloo la, ku paanu mbari la, ku sol jot sa buntu kër morom ba fees del. Comme dañ koo mën rek nañ ko wax.
est-ce que xam na Balla Gaye mi muy waxal? Balla Gaye ku ko yee si bëre mooy yaa ko rey de.
Balla Gaye man, Balla Gaye kan? Waaw, loolu lañ bëgg nag. Su bëggee nañ teg paaka 108 daan rendi. Waaw, waa Géejawaay suñ bëggee loolu de.
Gis nga fi mu jógee combat bi mu génn.
Waaye fan la jógee? Wax yow tamit loolu, yow buñ yow mii sax yow loolu buñ ko defoon ci yow nga rey ma.
Ah, loolu lañ ci def, lan lañ def Tapha Tine?
Liñ def Tapha Tine, mii ne stade bi yëpp, mii ne ba mii ne fi Tapha Tine war a toog, toilette yi mu war a dugg tuur ndox sax mii ne nañ ko, siège ay supporter war a toog sax mii ne nañ ko.
Kon de jekkul.
Stade bi yëpp lañ sang, bàyyiwuñ fenn. Maa nga foon di, maa nga foon di.
Léegi la war a Siteu xam loolu pare yab bi mu yab Balla Gaye fan la ko teg?
Waa léegi nag ay baayam a ngi fi, dañoo xam. Ñun dañoo xam ba pare pratiquer ba pare tekki suñu ngemb, te mosuñoo yàq làmb, te làmb yabuñu. Suñu fulaak fayda lañ fi nekk woon, xam lépp nag, dëgg ci suñu tànk bii. Kuli aji kuli ajoo ko sut.
Siteu ci kàddoom mu ne day laam.
Aziz Ndiaye nee na day làmb, man damay làmb ak moom. Waaw, bañ yegg ci.
Siteu ci kàddoom mu ne Balla Gaye yàgg naa gor tànkam, yàgg naa yónni ay booyam, maanaam yónni na Sa Thiès, yónni na Mame Balla, yónni na Guy gi, ñooñu daan ko, te loolu ci loxo Balla Gaye la jógee. Yaakaar naa ku yónni lu la daan, est-ce que yorul lu la daan?
Waa léegi say rakk yëpp ñëw nañ daan, looy bëriwaat ak moom?
Siteu moo ko tëkk moo tax
Moo tax déedéet, Siteu dafa def performance. Performance bi mu def la performance. Xam nga naan ay empereur amu fi. Fii roi des arènes de reconnaître. Yow ba nga xamee ci làmb ak sa caméraman bi, roi des arènes ngeen reconnaître.
empereur moo raw roi.
Empereur ba damm na bu yàgg, Mohamed a ko damm, mooy doom ja demoon daara ñëw na damm ko. Empereur bi mooy mel ni kim magi yooyu ñuy publicité oromage yi, xam nga bon appétit oromage yi kim orom yooyu amatu fi. Fii xam nga fii roi moo fi ne te roi baa nga parcelle. Nañu waxante dëgg. Mais ñun faale wuñu tey, faale wuñ ko tey, faale wuñ ko ginnaaw ëllëg. Te combat bi pied sur pied laa bëgg ma ak moom. Dañoo xam Balla Gaye, dañoo xam Balla Gaye, maanaam Max dañoo xam Balla Gaye.
Dina taxaw ba est-ce que dina taxaw ba rek bëreeg Balla Gaye?
Loolu lañ bëgg nag.
Balla Gaye ku samp jaaga mur blessé na
Dégg naa seen kii boobu di wax Mathieu borom gémmiñ gu rëy. Gis nga Mathieu, kenn xam nga lu muy nuróol.
de, bàyyi ma ca.
Mathieu kenn xamul ndax njugub la.
Man Mathieu, man xaw ma man Mathieu man.
Doomu Balla Gaye la comme ni Siteu amee ay bo ay caatu foora ay ñooñ di wax.
Mathieu xool naa sikkim bi, xool comportement am, xool ko bakkan bi, gis bakkan, xam nga mbër moo gis bakkan bi tuut, bopp bi rëy, nopp yi ndaw, seytaane la mooy Mathieu.
Léegi Mathia moom day défendre Balla Gaye comme ni nga xam ne caatu foora noonu la défendre Balla Gaye ay ñoom Seck ak ñooñu.
Waaw, ñooñu bokkuñu, ñooñu bokk.
Alors tax ku nekk sa mbokk ngay défendre.
Mathieu kat victoire bi mu am barki démb boo Njaay moo tax Mathieu yaakaar daa firim réew. Mathieu daa daanoo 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 ba sonn barki démb boo Njaay te daa liggéey waa ji ba mu yàqu. Xam nga victoire boobu moo tax ma fi ne ni Mathieu yaakaar ne egg na, na jël Brise de Mer. Man nangu naa mu jël Brise de Mer.
Brise de Mer mi Petit Lo daan.
Waaw, na may naa moom Mathieu su bëggee nañ dox combat am ak Brise de Mer. Barki Serigne Fallou Mbacké ma duma ko daan ko.
Li Siteu Balla Gaye fu mu ne nii ñëw na ba pare, lan lañ si mën a xaar si xale yooyu?
Non, combat boobu moom dégg li ma la wax, waa Géejawaay xam nga dañoo xaw a dend ak stade bi, place buñ toog duñ ko am.
Lan moo tax?
Man maa la wax lii, combat bi liñ ci nar a mobiliser, waxuma ay oto ak ay sareet ak yii de, ay njëmbat camion lañ bëgg a duy ba mu fees dellu kenn mës sa def, indi ko ci stade bi gaare ko. Balla Gaye mu yeewu ñu dañ koy duma mu daanu, bu xeexee ñu duma ko mu daanu, su bëree ñu daan ko.
Est-ce que am na xeex bu daan Balla Gaye?
Li muy jaay ñoo ko. Waaye yow tamit làmb ji, yow tamit Khadim Ndiaye ko dàq ci làmb ji.
Mais Siteu tàmmuñu ko gis muy xeex.
Waaw, bii nag séntu leen ci Siteu nag ngeen xool, maa leen ko wax, li ci kanam rawuli bët.
Gars yi nee nañ ay naxe mbaay la rek li mu indi woon contre Modou Lo ñëw samp nii loolu lay indiwaat.
Waaw d'accord, contre Modou Lo tamit ku yóbbu Modou Lo Ardo,
Ah nee da leen gàjji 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 la
kañ lañ gëj a yóbbu Modou Lo Ardo? Ndaanaan boobu, ndaanaan bu ku waxoon naa ku ko yóbbu Ardo rek def nga lu kenn defut. Balla Gaye wax ma ku mës a yóbbu Ardo, ku mës a dóor mu daanu.
bari na. Balla Gaye doon na Papa Sow mu daan.
Papa, sa diggante yàlla yaa ko fekk. Ay Ndeye Mbacke, maa ngi lay bëgg a ragal de. Ay Ndeye Mbacke bi, ay ndey
Yóbbu na Tapha Tine Ardo, yóbbu na Modou Lo Ardo.
da koo luqi. Balla Gaye day yeri wee daa gëj Tapha Tine
Père yow sa problème ak Balla Gaye lan la?
bañ ko bëgg ñu duma.
Sa boo yi muy duma la wala lan la?
Waaw, lijjantiwu ma ko, faalewu ma ko, ay sàcc lañ. Moom ma xam nga combat di nuyu Papa Ndiaye, baal ma Papa Ndiaye dama koy nuyu, borom Murcia ca Espagne, maa ngi koy nuyu bu baax, kooku sama xarit la, sama doom baay la. Papa Ndiaye kooku mooy borom Murcia, boo duggee Murcia boo nee Papa Ndiaye rek ñëpp a ko xam. Waaw, gis nga Balla Gaye combat bi ci la xam ne golo ci ndigg lañ koy yeew. Man Khadim Ndiaye maa la wax lii. Fu ne nag ñu ngi fay dugg nag, fi ñu dem yëpp dinaa la ko may nag. Fii ak balaa combat sama beneen doom bi nga xam ne moo ubbi rido muy Zarko.
Ah Zarko tey sa doom la. Mais Père Khadim yow famille yow saako saako bi lan lañ la def? Balla Gaye Sa Thiès duñ la def ba yow ku ñu bëri rek ñoom sa doom.
Balla Gaye xam nga combat yi un mois lañ rawante.
Waaw,
Su Balla Gaye su Zarko daanee Sa Thiès, waa Guédiawaye di jooy di jooy di jooy di jooy ba 20 jours yi mat, ah ñu ñëwaat daanuy rab ci contre Siteu nag.
Loolu dina métti si ñoom bi loolu moom mosu faa am.
Guédiawaye tas, Guédiawaye tas, dama bëgg Guédiawaye tas. Xam nga jubóowuñ, 100% amu fa, 1% sax amu fa, 0% moo fa am.
Jubóo ñu liiru moo leen jiite, mooy monument bi, moom mooy boole xale yi.
Dégg ma wax ah, dégg naa ci waxi Lac de Guiers nee na nuyoogul ba Lac de ba Balla Gaye jógee France bi léegi nuyooguñu, kon jubóo mënu fa am. Yow tamit ñun informa Guédiawaye ngi nii sorul lu fa xew, lu fa am ma xew, lu fa am. Xam nga Aliou Seyde ngi nii, kenn xamul góor la, kenn xamul lan la, mënut a fexe ba am jabar. Dégg naa sax muy yalwaan ne yow Aliou Seyde, man su ma wóorul ne Aliou Seyde mën na ko yor, man ma may ko sama doom. Mais Aliou Seyde, xoola Aliou Seyde ni mu jantale bu nekkee ci làmb ji dóor gaay yi muy daanu. Caatu Daouda Fall sax barki démb boo Njaay nga xam ne lay judd am na jabar. Ah, ndigal mi nga xamante ni sax xarafagul am na jabar. Waaw,
Ak Xaadim di ma rey.
am na jabar. Aliou Seyde ne tekki du am jabar, c'est parce que dara doxul, dara fonctionné wul, dara fonctionné wul Guédiawaye, dara fonctionné wu fa.
Aliou Seye sama xarit la. Léegi fu ne balaa ñu tëj si Balla Gaye bi ak Siteu bi.
Waaw, yow xam nga ne yow yoon nañ wax dëgg rek, Aliou Seyde mi lu matul carrément de, am na lu manqué ci moom, am na lu manqué de. Dama ko man wax naa ko, nee naa ko demal ci sëñ Cissé mu sëñ Babacar mu jox la ci, xam nga mbégteem kër gi nga ut ci. Mais Aliou Seye dafa complexe, complexe yi baaxul. Xam nga fi ne nii mën naa lii mën na koo topp ba mën naa jur ba dem ba bàyyi bëre te du am doom, du am takkandeer, du am soxna. Fi ne boo gisee nangu la takk jabar day bañ a weeru. Sama doom nag moom na ko teg de côté. Waaw, sama doom na ko teg de côté. Bu bëggee mën naa ut jigéen ñu isin maag Aliou Seye fii ba 6 mois, ndaw si ni mu génne woon noonu, ni mu duggee noonu lay génne, dara new fa.
Subhanallah, ma ne
Fi ne nag nee na woo yaay da koy taafantoo, nee daa bëgg ñu may ko combat pour mu am jabar.
kon kañ na ko gars yi jël ndax mu am takk soxna, sinon rek jabar surprise dañ koy defar.
Sa patron yi ngeen di wax, seen patron yi nii ñu def, nii ñu def ba Sa Thiès am combat, suñ ko defee Aliou Seye am combat, kon Guédiawaye jubóowuñu, seen patron yi yëpp jubóowu leen.
Ma ne waa kon suñu patron yi incha allah dinañ si nekk. Ma tëjee si ba ki nga xam ne mooy Balla Gaye ak Siteu rek ba léegi. Tey jii boo doon yeb si Tey ji Siteu mu war a bëri ji sëgg bëri ci ak Balla Gaye, lan nga ko yebee mu moytu ko si Balla Gaye?
Ñun amuñu dara lu ñuy moytu ci Balla Gaye.
Loo ko yebee mu utiliser ko si
ñaan ci kattanam, lu mu mën ci Siteu na ko def. Ñun lu ñu mën ci moom dañ koy def, suñ ko mënee rey sax dañ koy éliminer ci làmb ji. Kon nga xam ni fañ jëm xam nañ ko te ñeme nañ ko te fu wóor lañ teg suñu tànk. Combat bi amul dara luñ ci loxol la, ma wax la ko tey nag, amul dara luñ ci maye, amul dara luñ ciy loxol, ndax ñun dañu gëm suñu bopp te xam nañ ni Balla Gaye c'est un grand champion, soo ko daanee daan nga làmb.
Siteu mu mel ne dafa am lu ñu ko dee si combat bi, ñeme gi muy demee, fit gi muy demee ak confiance bi muy demee si Balla Gaye, pare mayul Balla Gaye dara si communication, est-ce que amul luñ ko di?
Ah, ay baayam kay, ay baayam, ay baayam a ngi fii toog nag, xam lu kenn xamul nag. Te mbër yi tee leen seen kuddu cunuwaar yi, cunuwaar yi.
Mbër mi wéyee kuddu cunuwaar.
Ñoom xam nañ fi may waxee, dama koy suturaal. Tee leen seen kuddu cunuwaar yi, mbala lu ngeen jékk, mbala lu ngeen kii rek jeqi ko, di ngeen ko mas a jeqi nag mu damm wala mu des fa. Tee leen seen kuddu cunuwaar yi.
Waaw, mbër ngembul yoru lu muy doy kuddu cunuwaar day toog.
Rafetal seen kuddu luusi ak seen kuddu cunuwaar yi, téye leen ko. Lu ngeen gis rek bëgg koo jeqi. Bandi yi ngeen doon kaccapan yi.
Xaadim, waaw, suturaal leen foofu. Ma ne balaa may tëj si combat bi ñu jëm le 22 diggante Sa Thiès Zarko, tey jii combat bi techniquement nan nga mën a wax si ñaari mbër?
Ah, gone Grand Yoff gaa nga noonu de, barki Serigne Fallou Mbacké. Zarko gi noonu de, barki Serigne Fallou Mbacké. Ne leen ko jàkk te bu leen ko piis. Barki Rasulaay, absent de 4 ans, absent 4 ans encore mu ñëwaat renforcer wu léwal bi, yéegal ko ba ci kaw, ñëpp bëri bëri bëgg bëri imposé wu. C'est parce que Zarko day champion hors pair. Boo gisee bi passé lu tax ma mere ko mooy dafa am fu mu teg tànkam te waru foon a teg tànkam, ndax dafa am fu ko Grand Yoff am fu ko réew mi teg, mu ñëw Yvonne indoone ci làmb ji nekk une grand champion. Xam nga ah tey mooy daje kan Sa Thiès. Kon Zarko combat boobu baata tontu la war a doon ah. Revanche, mais bu njëkk ba bi muy daan Zarko, Zarko bëgguloon làmb, Zarko daan fooyee làmb, Zarko football la gënoon a kii sax, da doon fooyee làmb nii rek. Mais léegi làmb jaa ngi doog a ñëw, sérieux baa ngi doog a ñëw, valeur baa ngi doog a ñëw.
Fi mu fekk Sa Thiès jóge ci défaite, ci défaite la jóge contre Eumeu Sène, war a mën a yéeg pour fekk si ay.
Eumeu Sène mën koo jur.
Loolu moo tax nag Sa Thiès dafa mer instant bi.
Eumeu Sène nga xam ne mën naa jur Sa Thiès, jàpp ko, bëriloo ko, dóor ko, dóoru dóor ba yàlla foto koy sagaram, mu téye ci ndigil na ko yee daanul fii. Kon xam nga ni kooku te benn tànk bi am na benn tànk boo xam da koy cuus bis bu ko Sa Thiès paddee, boo xamee géejawaay la jëm moom fu paddee bu ko Zarko paddee. Non, Zarko combat boobu da di combat njërndeem boo xamante ni xam na ni Sa Thiès du xaar, te Zarko ku ne xam na ni champion la hors pair. Xam nga boo xoolee at yii fii Zarko yóbbu làmb ak fii Zarko toll ci làmb, da ngay xam ni Zarko màgg na ci doole, màgg na ci xalaat, màgg na ci esprit. Kon combat boobu amul luñ ci mën a xaar lu dul combat bu neex. Xam nga te moom nag na géem a juboo nag ak ay mbokkam, ay Sa Thiès, Moussa.
Ruube na juboo nañ.
Moussa Fall bu Sa Thiès, al ndaw Al ndaw, Pape Mama.
Seen dernier face to face ñu gis ci bagaar ak fugg boo xam te ni Sa Thiès génne na ko, Zarko génne na xool Sa Thiès, est-ce que bu ñu ko bëree waale dina arranger Sa Thiès?
Ku ñemewul rek mooy dóor, ku ñemewul moom mooy dóoree ba ma xënk fi, mais ku ñemewul, ñemewu nit ki mooy dóoree di nappaate. Xam nga, mais ñu loolu tiitalul Zarko. Xam nga ni Zarko gis nga bi nga ko dóoree, dégg nga mu naa ko fii dafa wow, fii bopp gaynde la. Xam nga Zarko yorul bopp golo de ba nga xam ne boo ko dóoree day kandang kandang. Xam nga te Zarko am na nu muy percer combat bi, bu dóoree Sa Thiès benn coup su ko jëlee du fekk dara. Xam nga te bientôt sax man damay dem entraînement Zarko ndax moom ma ko lebal.
Yow mi?
Waaw.
Ngeen dem assisté Zarko.
Waaw. Géej Waaw, géejawaay daal moom baax na moom, wax dëgg yàlla.
Jaral na la ko. Tout sauf Géejawaay.
Waaw, géejawaay moom li Lac de Guiers moom wax dëgg yàlla xale bu yaru la, joxe cër ba ci guy gi, mais ñu ci des ñëpp dañoo xamadi, baaxuñu. Te gis nga làmb ji nag dafay doog a dingoot, tabaski nañ ci jàmm ba pare, làmb ji dingoot na. Da lay wóor ni combat yi ñu jëm yëpp, da lay wóor ni combat yëpp a serré, da lay wóor ni Zarko Sa Thiès, xam nga ni kowlu combat rancunier la, revanche. Te kii jël si revanche gaynde gu jigéen gu mer la buy ñëw, kee di ñëwaat tamit am na fu lu ko tardel ci làmb, am na fu mu bëgg a eggaat. Xam nga kon nga xam ni combat yi tey dafa ni mu tegloo nii dañ ci kontaan. Nga xoolaat combat tey Balla Gaye gaynde gu màgget gi ak ki nga xamante ni mooy tarkindaa bu bees tàq bi, xaaral ba mu ñëw, dañ ne moo ëpp doole, xaaral ba mu ñëw, ku ëpp doole ah ëpp entraînement, yàlla na yàlla may ndam, man d'accord naa ci loolu. Waaw, ku ëpp doole Ëpp entraînement, yàlla na yàlla may ndam. Combat bi dañuy yaakaar ne rek sa waay daf koo jël nii rek pour wax nii, pour ratatati nii, pour nangam. Dañu bëgg ñëw éliminer Balla Gaye, def ko lu ko mës ta kenn mës ta def, dox ci kawam. Séntu leen loolu nag de. Arbitre ne fër, sa waay samp jaaga taxaw jàkkaarloog Balla Gaye, dóoral ma dóor, ñu xool ba xam kan mooy wàcc.
Waaw. Père Khadim moo décorté làmb jooju noonu. Yaakaar naa ne li di si duus si nag bi yëpp xejul si biir cin bi. Ma bàyyi ko mu tàggoo, xam naa beneen ndox duñu fi liggéey, moom sama papa la, dafa bokk si man. La ngay tàggatoowee? Nga sant gërëm.
Yow loo amul ci man ci yow la, barki Sëñ Tuubaa Mbàkke. Waaw, tey mën naa ni sama xamanteeg Baye Bamba ak Rasul, nga xam ni sama doomu ndey jii may wax tey ak ñam Sana Camara mii ci yow la. Boobu sama tànk baa ngi doo ko metti, nga ñëw jël si ma. Barki Serigne Fallou laa lay giñal, loo amul ci man ci yow la. Loo foo ma woo mu wuyu la, ndax danga ma ko woon, sama rakk nga, sama xarit nga. Moom kay li ñuy wax rek mooy nobaate gi, booy dem jékki-jékki dem ci sa jëkkër, kenn du koy, waaw, kenn du tàggoo, doo tàggoo, loolu rek a ma metti. Mais di la sant bu baax, di sant sa caméraman bi, di sant Baye Bamba ak Rasoul, waaw Ziza, di ko nuyu, di sant sa patron yi, yàlla na nga yàgg ak ñoom, di sant Baye Bamba ak Rasoul, di sant professeur Sana Camara, moo Ndiaye directeur. Moo Ndiaye moom du wax bu xam na ne moo Ndiaye moo ko ooyee du jël, ndax ba xam na ni la ma yónnee jotuma ci, te moom dafa bëgg lu rafet moom mat leen. Waaye nag ne la wóor ne du wàcc Sénégal moom, bu fi wàccee moom di nuyu ma faal, xam nga, di nuyu Baye As Ndaw borom Dukkumaan, di nuyu Mansour Ba, combat mi ñu jëm yàlla na ko ci yàlla may ndam, yàlla na ko ci yàlla may ndam, muy Eumeu Sène Franc. Eumeu Sène am nga combat de. Di nuyu sama xarit Papa Ndiaye Murcia, di nuyu Jeylaani Puy, xam nga, di nuyu sama xarit yu baax yooyu, di leen ñaanal yàlla defal leen jàmm, xam nga, di nuyu sama benn xarit muy Papis, xam nga, borom parmalin, borom meew mu neex mi, borom soow mu neex mi, yàlla na ko yàlla defal jàmm. Ak lu làmb, di nuyu sama rakki mbër yi nekk caaro yi, di nuyu diaspora bi, di nuyu population caaro yi géej bépp, bàyyiwuma kenn, di la nuyu Ndeye Mbacke, yàlla na fi yàlla def jàmm, réew mi yàlla na fi yàlla def jàmm. Di nuyu ki nga xamante ni mooy ministre sport Khady Diène Gaye, di nuyu suñu président CNG bi, xam nga, Malick, yàlla na ko yàlla taxaw, jàppale ko ba yéen bi tiim bopp bi te bañ koo laal, réew mi yàlla na fi yàlla def jàmm.
Ayca, di ko jaajëfal bu baax a baax moom Père Khadim, di ko sargal bu baax a baax, di ko ñaanal jàmm bu baree bari bari ak wér gu yaram. Leen kontaan yéen internet yi, leen naan fi ngeen ko jàpp fii la. Yaakaar naa li ma leen waxoon rek, yeneen défi, yeneen projet ci biir Albourakh TV ak Ndeye Mbacke. Ziza la woon, ah da baax Malick si ci caméra bi, Ndeye Mbacke si micro bi. Den jaajëfal, leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen beneen yoon.
Wax naa la émission xale yaa ngi nii.
Bantamba c'est le meilleur.
Albourakh gi yendu lañu woote.
Loolu moo gën. Ma ne loolu mooy yoon sax.
Fa lañ dëkkee.
Idée bu baax la. Même bu ñu jeexul añ sax, gars yi dañuy ñëw ah. Bu ñu xamee fi ñuy jaar rek, heure bi baax.
Yow la ñu àndal.
Maa ngi seen Albourakh bu ñu woote woon 8 heures dañuy dem.
Sa liggéey dafa rafet.
Ñu ngi fi def lu kenn defut nag actuellement nii ah.
Aziz Ndiaye mooy borom Zador, moo yor ceeb bi, moo yor diwlin ji. Am na gaa yëpp ñëw, mu jox leen ndékki, añ, réer añ.